Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen suñu mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, ñu di leen baal àq ci di leen ko baal, waaye ñu ñaan Yàlla suñu boroom boole ñu jéggal suñuy ñaawteef yu nëbboog yu feeñ, yu ñu xam ak yu ñu xamul, li ci biir ak ci biti. Yal na Yàlla jéggal waa àddina. Ñuy jaajëfal suñu ay abonné ci kër gi di chaîne bi di kër Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jaajëfal leen ci suivre bi ngeen ñuy suivre, jaajëfal leen ci partage. Yal na Yàlla leen fay leen yiw ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñëwoon na ak yow ci salaatu ala nabi, jox la yenn wala lenn ci secret salaatal faatihi ci lim bu am solo, jox la njariñ ya ca nekk. Tey ma fas yéene ñëw ak yow ci li am solo te mooy sarax. Yan waxtu moo baax ngir génne sarax? Ñëw ak yow ci yan waxtu moo baax ngir sangoo lii di seeyi garab, moo xam saafara ak lu mu mën a doon. Ñëw ak yow ci ban waxtu moo baax ngir booy def say awraat. Dinaa la wax bu dee ci suba gi yan waxtoo gën. Suñu beneen vidéo ma indil la guddi gi ak ngoon gi. Mbokk yi, sarax lu am solo la ci doomu aadama. Sarax day faagaagal lu bari luy jëm ci doomu aadama. Mbokk mi, bari na kuy tee kurus di def ay awraatam, boo weddee nangam, soo weddee nangam, waaye ban waxtu moo baax ngir ngay def loolu? Soo saraxee nangam baax na. Nit dina xëy gént nangam, ñu ne ko saraxee nangam, waaye ban waxtu nga ko war a génnee? Incha allahu ci vidéo bi dinaa la jox ban waxtu mooy baax bu dee ci suba gi, tàmbaleeg yow ci dimanche bi. Boo ñëwee ci dimanche, li ko dalee 7 heures, 8 heures, 8h30 ba 10 heures, mën nga cee génnee ca sarax. Ma bamtuwaat ko: 7 heures, 8 heures, waaye 9h30 ngay tàmbali, 9h30 jàpp 10 heures, génne fa sarax baax na, sangoo fa saafara baax na, waaye def fa say awraat it baax na. Boo ñëwee lundi ci suba gi, génnee ko ci 7 heures gi baax na, waaye da ngay tëb 8 heures bi ñëw ci 9 heures baax na, ngay tëb 10 heures ñëw ci 11 heures bi, boobu it baax na génnee ci sarax. Midi bi baax na ci génne ci sarax. L'heure yi ma la limal ci lundi gi baax na ngir def ci say awraat, ngir def ci say saafara, say sangu, même booy tàmbali sax di bind Moo xam kayfiya bu mën a doon, heure yi ma la limal baax na ci suba gi ngir bind ko ci. Nga ñëw ci mardi bi, 8 heures moo baax pour génne sarax ak 9 heures ak 11 heures. Mardi bi li yet waxtu yi ma la limal baax na pour génne sarax, baax na ngir booy yëngal lenn moo xam ci sa awraat bu mën a doon, baax na ngir booy sangoo ci sa saafara. Boo ñëwee ci mercredi bi, 8 heures baax na, maanaam 7h30, 8 heures, 7h30, 8 heures. Nga tëb 9 heures bi ñëw ci 10 heures bi baax na pour génnee ci sarax. Midi bi it baax na pour génnee ci sarax. Boo ñëwee ci jeudi bi, 7 heures bi baax na, nga tëb 8 heures ñëw ci 9 heures bi baax na, 10 heures bi baax na, waaye 11h30 jàpp midi it baax na pour génne ci sarax, baax na pour sangoo ci saafara, baax na pour ci jëm ci wàllu awraat ñooy yëngal ci wàllu wérd, baax na ci waxtu yi ma lay limal bu dee ci suba gi. Boo ñëwee ci àjjuma bi, 7 heures bi baax na, waaye 8 heures bi da ngay jël 8h30 ngay xaar mu jot jàpp 9 heures, nga tëb 10 heures bi dal ci 11 heures, tëb midi bi ñëw ci 13 heures bi, maanaam 1 heure bi ak 14 heures bi. Yooyu yëpp baax na pour génnee ci sarax, baax na pour sangu say saafara, baax na pour tàmbali ci mbir. Ma jeexal ak yow ci samedi bi, 8 heures mën nga cee génne ca sarax, nga tëb 9 heures ñëw ci 10 heures ak 11 heures, jël midi et demi jàpp 1 heure. Waxtu yooyu yëpp ma la wax baax na pour génne ci sa sarax, baax na pour yëngal ci say mbir, ci say wàllu awraat, baax na pour sangoo ci say saafara. Mbokk mi, fii laay yam ak yow. Incha Allah suñu beneen vidéo dinaa ñëw ak yow ci ngoon gi jàpp guddi gi, yan waxtu moo baax ngir génne ci sarax, yan waxtu moo baax ngir ñaan boroom bi. Fii lañuy tàggatoo incha Allah ba jëmmi jamono. Yal na Yàlla defal ñépp jàmm bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.